Asalaamaaleykum ñi nga xam ne ñu ngi leen di nuyu yëpp, sunu mbokk waa YouTube ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci sunu page seen YouTube bi nga xam ne moom lañu nekk di def ay vidéo pour wan nit ñi yenn xeetu garab yi liñ ci mën a jariñoo. Bii passé nag ñu ngi waxoon ci laurier. Laurier boobu nag ci lañ ñëwaat ba tey, ndax dafa am envoyé message duñuy laaj, comme que dañ ci doon wax day faj ay yax yu metteek ay yooyu noonu, nit ku crampe ak yooyu, laurier bi mën na ci dara. Léegi nag ñuy moo tax ma ne naa ci indiwaat beneen vidéo pour wax ko nan lañ koy defee ki nga xam ne yaram ay yaxam dafay metti. Xam nga loolu bu fekkee nit ki dafa am ay yax yu metti, loolu li koy def parfois nit ki dafay mën na nekk mu manqué calcium wala boog deretam dafa tilim, yooyu yëpp da koy def. Waaw, loolu nag laurier bi ngay gis ni moo nekk ni, laurier bi mën na ci dara. Waaw, laurier bi mën na ci dara parce que laurier dafa bëri njariñ. Yàlla da ci dëxëñ ay secret yoo xamante ne ñu bari xamuñu ko. Yàlla nag barkeel ko ba lu ne li ci nekk sax mëne su koo wax, mën nañ ci wax fii ba déwén, waaye rek dañ ci wax lenn li nga xam ne nit ñi mën nañ ko see jariñoo te ñu mën koo xam. Xam nga bu fekkee ne da ngay am ay douleur articulation, sa yax di metti, sa ngay crampe, loolu am nga deret ju tilim da koy def parfois, da koy def, wala boog sax ay ngelaw seytaane dugg la ni. Xam nga loolu day am, nit ki ngelaw seytaane dugg ko wala rab, yaramam di diis, yooyu yëpp danga koy def. Da ngay gis nit ki bu toogee lu yàgg du mën a jóg, loolu crampe la, tànk yi di metti. Boo jëlee laurier bi nag di ko utiliser, nan nga koy def? Mooy da ngay jël laurier bi, danga koy, boo jëlee laurier bi nag da ngay sàkk, amul compter, maanaam da ngay sàkk lu yem rek, da ngay sàkk lu yem rek comme ça lu toll nii, nga jël ko nga raxas ko ba mu set. Boo ko raxasee nga wut benn baraada, nga daat ko ci def, comme nga wut baraada, dama indi leget bi nii rek, mais mën nga jël baraada bi. Bu ko defee nag nga daal di sotti ndox nag ngay jiital, ndax garab dafa am nañ koy defee. Nga sotti ndox mi ba pare, après nga jël laurier bi nga def ci biir. Boo ko defee ci biir, nga baxal ko ba mu ñor. Bu ñoree nag nga jël ko nga bàyyi ko ba mu nugg comme nii ci ndox mi. Xam nga boo ko baxalee ba mu bax ba mu ñor, léegi nag nga bàyyi ko ba mu nugg. Bu nuggee nag nga di ko naan, nga di ko naan par kaas, comme ça kaas bu toll nii, kaas bi baax na. Waaw, kaas bu toll nii wala kaasu AZT yi, yooyu baax na. Saay boo xëyee nga naan ci kaas, nga tàngal ko nag. Li ci gën nag mooy bu nuggee nga tàngal ko, soog ko mu tàng nga naan ko noonu. Bu ngoonee nga naan ko tamit, nga xëy def ko. Loolu boo ko saxoo, bu soobee Yàlla, bu nekkee da nga yëg yax yi metti dina bàyyi, bu nekkee da nga doon crampe dina bàyyi. Mais nag waxuma la nga def ko benn yoon rek nga daal di ne déedéet, bañ ko def fajum olof. Traitement lañ la wax, da nga koy traité wu, da nga koy xel di ko def, parce que laurier seerul. Boo demee nga jënd ko, saa yi boo ñëwee rek nga baxal ci naan, te naqariwul tamit. Li ma leen di wax ni dafa nekk loo xamante ne mu jaret la, maanaam lu ma def la, xool ko ba gis ci résultat, moo tax ma wax leen ko. Boo leen ko dee jëfandikoo, di ngeen ci gis ay ak yeneen njariñ sax yoo xamante ne di ngeen ko gis seen wàllu yaram. Bu nekkoon sa yaram dafay diis, di nga dem ba yëg ne sa yaram dafay oyof. Yooyu yëpp laurier bi doo koy def. Kon bu ko defee laurier baa ngi noonu. Kon loolu lañ leen ci indiloon. Di ñaan rek ngeen abonné. Waaw, yeneen a ngi ñëw nag, yeneen a ngi ñëw. Waaw, dinañ leen wax ci yu bari. Waaw, bu yeneen a ngi ñëw, di ñaan ñi nga xam ne ñooy suivre page bi ñu abonné. Bu ko defee abonnement bi dina tax page bi, dina tax chaîne bi gën a màgg, te loolu lañ ci bëgg, ñu gën di ko jariñoo, parce que xam-xam bi, parce que dañ ko def rek pour baaxee ci ñenn ñi. Li ñu xam moom xam nañ ko ba pare, waaye am na koo xam te xëy na dina am loo xam te du ko xam, te mën na koo jege, te mën na koo dimbali, comme lu mel nii. Parfois da ngay gis léegi nit ñi dañuy jàmmat ay yax yu metti, ay yaram yu metti, nit ñi mën na ñoo toog lu yàgg, te fekk laurier bi rek mën na ci dara. Waaw, bu ko defee loolu.
Moo tax ñu di ci def ay vidéo, di ci jàngale ak yeneen. Kon abonné leen seen page, day leen bës cloche bi, di commenter, tey bës j'aime bi, di ko like, te ngeen koy partager tamit. Waaw, bu ko partager sa moroom mu jël ko, mu abonné, mu partager ko. Waaw, bu ko defee loolu dina tax chaîne bi gën a màgg. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ngeen am jàmm, ñu am jàmm. Yàlla na si Yàlla def barke.